Population Kajoor, seen mbokk Moustapha Sylla, maire commune Niakhène, mooy nuyu waa Kajoor gi yëpp, bëgg a yëkkate ay kaddu jëmale ko ci son excellence monsieur le président de la république Macky Sall. Ni ko ñëpp waxee, ñun waxuñu ak kenn, borom réew mi la ñuy waxal. Ku gis li fi jiitu, ñëpp seen yaram daw na. Chef de village mu ngi nii, bi muy wax àggalewut waxam, rongoñam dal ci dënnam. Chauffeur ambulance bi nekk Mérina Dakhar, ñaari baat la wax ne démb la fi jaar ak malade, yaramam dafa daw, ay jooy la àggale kàddoom. Loolu rek, image yooyu rek doyoon na sëkk ñu yamal fi wax ci, ndax yaakaar naa loolu junj doy na borom xel. Ñun politique indi wuñu fi. Waa Ñaaxeen bari nañ fii ci jataay bi de. Su fekkoon politique la, dañuy toog suñu commune. Te nag président ñi ngi koy sagal, sagaluñu de, mais ñun ñi ngi koy sagal. Élection bu fi jaar, commune Niakhène ñëpp xam nañ taxawaayam. Département Tivaouane ñëpp xam nañ taxawaayam. Kon bu ñu taxawee fii takk suñuy morso yu xong, li muy xong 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 mënut a génn naqar wi nekk ci suñu biir xol. Tali bii la ñu am, population bi la ñu am. Ma wax ne président sagal nañu ko, nañu sagal, ndax nag wax dëgg Yàlla nekk ci say mbokk di liggéey, loo liggéey sotti ko ci legetu président de la république, mu mel ne xamu la, faalewu la, bàyyiwu la xel. Waxuñu gis suñu jëmmi bopp de. Ñi fi taxaw yëpp, ku nekk xam na joomi Kajoor. Ku ci nekk la nga yóbbu sa kër yaa koy wutal sa bopp, ku ci nekk la ngay dundal sa njaboot yaa koy liggéey. Waaye nag dafa am loo xam ne ñëpp a ko bokk. Ñun li ñu am cër ci réew mi mooy suñu tali bii nga xam ne dañ fiy jaar guddi di fi jaar bëccëg. Ba ñu ko xoolee ba léegi, bari na ñoo xam ne seeni bakkan wadd na fi, bari na ñoo xam ne def nañ ci ay accident, ay blessé. Bu yàggul, ancien maire de Pekes, monsieur Djibril Mbaye, mi ngi toog ca kër ga, waroon na ñëw, waaye accident bu mu def barki démb ci yoon wi moo tax mënul ñëw, waaye njabootam ñëw na. Kon monsieur le président, ni ko ñëpp waxee, damaa gëm ne Kajoor de li la fay am ci aw naqar, tali bi moo la koy teg. Te nag bala ñuy àgg foofu, ñun ñi nga xam ne ci sa njaboot la ñu bokk, ñu wax la nag, yëgal la. Ñëpp wax nañ ko, gëm nañ ne amoo la bonne information. Waxal ak ñi nga war a waxal, waxal ñi lay jox la bonne information. Nit ki boo ko bëggee dimbali, seen àgg ba bëggee, seen ànd ba bëggee yàgg, da ngeen di waxante dëgg. Nit ki day bañ a, dañuy wolof da wax ne ñaar mooy yàq ànd: tegee lu ñu mënul ak gàntu loo man. Ñun nag yaakaar ne li ñu tege lu manu la, ndax gis nañ ñi ngi koy def ci réew mi fu nekk. Wax nañ ko, boo demee Fuuta, tali yu baax ñoo fa nekk. Boo demee Bawol, tali yu baax ñoo fa nekk. Boo demee Saalum, tali yu baax ñoo fa nekk. Waaw, lu tax Kajoor mënu koo am? Président, ñi ngi lay lancé waat appel. Wax nañu ko, jóoboon nañ élection locale, ñu ñëw fi xolli tali bi, bàyyi lu ko. Ñu bëri dañuy wax ne suñ ko bàyyi woon na mu meloon moo ñu gënaloon. Pax yi bari woon na, rëgg-rëgg ji bari woon na, waaye nag moo tane lii fi nekk tey. Élection jub si, ñu indi ay tracteur xolli ko, bàyyi ñu fi poussière bi. Xool leen garab yi nu mu mel, xool leen nit ñi nu mu mel, jaar bi nit ñi buñ fi jaaree, coono bi ñuy jànkontool, xat-xat yi ci am. Ñu jubaat élection, ñu indiwaat ay oto, ñu ne ña ngay natt, ña ngay rëdd. Loolu nag dañuy avertir président, soo bañee am loolu naqari ci Kajoor, tali bi wax ci. Lii rek lañ ñëwoon nañ ci jot ci ay kàddu.